Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi ñëwaat ci seen chaîne Muslim tey di leen indil ngëneel ak secret yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci weeru Shawal. Am na ci naafila boo xam ne Yonent bi wax na ne képp ku ko def, Yàlla dina la goreel ci safara. Waaw, te am na aussi ay ñaan yoo xam ne képp ku ko def bi ngay dund, moo xam danga ko defal sa bopp wala nga defal ko sa xarit wala nga defal ko sa ay wajur wala daal nga defal ko képp ku mën a doon te yéene ko yool bi, bu ko Yàlla nangoo, incha Allah Yàlla da koy goreel ci safara. Même bu fekkoon daf ko fekk safara sax, Yàlla daf koy génnee foofu, incha Allah. Kon bu ko defee ngeen wéy di gën a abonné, di partage vidéo yi bu baax a baax. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am.
Waaw, weeru Shawal bu ngeen ko déggee mooy weer bi nga xam ne moo topp ci weeru koor, moo topp ci weeru Ramadan bi. Waaw, actuellement bi ñuy tourner vidéo bi nii, le 15 mai 2022, weeru Shawal bi mu ngi ci le 14, comme ça tey la 14 Shawal. Kon environ des na ay 15 jours yooyu pour képp ku bëgg def naafila bi rek, incha Allah mu def ko.
Ba tey yonent bi ci njàngaleem bàyyi na fi julli goo xam ne dafay goreel borom ci safara. Soo ko jullee rek, Yàlla mën na laa musal ci safara. Loola nag juróom-ñetti rakkaa lay doon, rakkaa bu nekk 10 qul huwallaahu ak juróom nga cay jàng. Julli ga ci weeru wori lañ koy julli, mën nañ koo julli guddi, mën nañ koo julli bëccëg. Moom daal amal ñaari rakkaa nga sëlmal, rakkaa bu ne 10 qul huwallaahu ak juróom, nga amaan ñaari rakkaa sëlmal, rakkaa bu ne 10 qul huwallaahu ak juróom, ba mu mat ñeenti sëlmal, nga def ko ci weeru wor yi. Su boobaa Yàlla ci mbaaxam mën naa goreel sa jëmm ji ci safara. Loolu moo indi rek ni julleeg njot ci safara amee, ni la tamit ñaan ak njot ci safara amee. Yonent bi bàyyi na fi ay ñaan yoo xamee ne nii ku ko defal sa bopp wala nga defal ko ku sa mbokk, moo xam mu jiitu la, moo xam muy dund la, ci baax ak Yàlla bu ko nangoo mën ngaa mucc ci safara. Defal ko sa bopp nag baax na, ndax fu mu ne jamono ji nit ñi talatuñ kenn. Ku dee moom nit ñi duñu am jàmm lu dul ñu génne la kër gi, duñu am jàmm lu dul ñu sang la, duñu am jàmm lu dul ñu suul la. Buñ la xasee suul, talatuñ dara lu dul taal seen oto yi, ñi taal takk seen sareer yi, ñi dox seen uti seen soxla yi, talatuñ kenn. Li lay xamal taluñ kenn sax, foofa ñu lay suulee tey am na gaskatu bàmmeel yu fa nekk. Yaa ngay jaaxle, ngay tiit, waaye ñoom ña ngay laaj lu jëm ci seen dépense ab suba bi wala ñu jëm ci seen reer yi tay bi. Ne waaw waaw, yëngal seen pot yooyu, lu ngeen wax ci ñu doon gas bàmmeel yi nag. Xam nga ne koo xam ne ma ngay wax lu ñuy wax te gas bàmmeel yi, kon waxatuñ la ñuy wax ca néew biñ fa denc. Moo tax kon ku ko man sa dund gi na nga wéet gannaaw bi nga jàppee, nga fexe ba defal sa bopp 10,000 qul walaahu ak ñaar, muy 12 000 suratul ixlaas. Nga jàng ko benn bu ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim, nga haddiyal ko yonentu bi ne jut jut maa def naa ko yéene ci Yàlla njot ma ci safara. Waaw, ñetti xul wal nekk buy kaamil, ñetti xul walaaw yu ne kaamil la, nga fexe ba jàng ci 12 000 jiital ko ci sa bàmmeel, loolu dal na xel. Te xul walaaw dafa am doole. Yonentu bi nee na fukk yoo ci jàng rek Yàlla tabaxal la sato ci aljana. Omar ibnu Xataab ne ko kon sato yi dana bëri di, mu ne ko Yàlla dafa bëri la, yow yaay ki dégg Yàlla. Lu ngeen di bëri bëri ak lu ngeen mën a bëril bëril ci xul walaaw rek, soo lëggee tamit Yàlla tabaxal leen ko soto ci aljana. Fukk yoo jàng rek xam nga titre foncier ci aljana, 10 xul walaaw yoo jàng rek. Kon loolu nag na nga fexe lu mu néew néew nga jàng 100 xul walaaw di ko jiital ci sa bàmmeel. Fexeel sa dund bi lu mu néew néew nga fexe Tëju ci wéet ci fexe ba jàng 12 000 xul walaaw, gis nga ko ci sa bàmmeel. Xul walaaw lu ama am doole la, ku koy jàng sax malaaka yi dañ lay xam. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne siiw na fii ci àdduna waaye siiwut ca kaw, waa kaw kenn xamu ko. Moo tax yonentu dafa mos a toog, bi mu toogee Jibril toog ak moom, ñu toog rek gis Abasarinil Xafaari yi di ñëw. Fe muy ñëwee rek Jibril ne ko Abasarinil Xafaari yi nga nële. Yonentu bi ne ko foo ko xamee yow Jibril? Mu ne ko ñun ñoo leen ko gën a xam, nim siiwee fii ci yow ni la nu ko raw la siiwee ci ñun. Mu ne ko lu ko siiwal? Mu ne ko dafa bëri lu muy jàng xul walaaw. Xul walaaw ku bëri loo koy jàng sa tur dana siiw ca waa asamaan. Beneen saxaabi yu génn àdduna, malaaka yi di wàcc ba mel ni aw niir wuqiin, jaww ji fees tepp ak ci malaaka. Yonent bi laaj ne waaw lu xew Jibril? Mu ne ko sa saxaabi yu bi génn àdduna kat moom la Yàlla digal malaaka yi ñuy wàcc fekkee jullee ga, lu ko ko may daraja ji dafa bëri lu mu doon jàng xul walaaw. Kon 10,000 xul walaaw ak ñaar, képp ku ko def yéene ci sa bopp ci njot ci safara, mbaa nga yéene ko sa mbokk, mbaa nga yéene ko sa xarit, mbaa sa soppe, mbaa néew bu mun di doon, bu ko Yàlla nangoo kooka dana mucc ci safara. Loola nag bokk na ci tamit liy njot nit ci safara. Xadis la, 70,000 laa ilaha illallah, 70,000 laa ilaha illallah. Loolu sax ndeysaanam bi ko yonentu bi waxee, am na benn xale bu ko exeme ci yaayam. Dafa toog tëdd ba guddi rek, Yàlla wan ko yaayam niñ koy njoñee di ko dugal safara. Mu tiit ci nelaw, yéemu, jooy. Ba mu paree rek mu dem jàpp njàpp lu sell di wax laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu ba mu mat 70 000. Ba muy pare rek mu sonn na muy tëdd di nelawee noonu rek, gis yaayam mooma ñi sang ko, solal ko yére yu rafet, escorté ko di ko dugal aljana. Loolu lépp nag ñu ne ko sa ñaan gi nga defal ko njot ci la ko Yàlla njotee ci safara, jéggal na ko. Moo tax ñaan gi nag bu diisee tamit mbooloo mën nañ ko, mën ngaa seet ay ñu sell ñu bokk ànd def ab dog nga teew bokk ca yow tamit ñu bokk ko ñaan, yéene la yool ba. Yow tamit mën nga ko defal sa bopp, tekkiwu ne wenn yoon nga defal ko sa bopp nag moo gën. Tekkiwut wenn yoon, ndax ku fexe ba sa làmmiñ wi tudd 70 000 laa ilaha illallah ci baat boo xam ne boo ko waxoon benn yoon rek xaras day jaayu, Yàlla ne ko doo dal, mu ne duma dal lu dul ki tudd sa tur yi da nga ko jégal ay bakkaar. Di baat boo xam ne ku ko xas saxal tudd ko, loo bëri bëri bàkkaar doo sax safara, parce que da ngaa saxal lu sax. Yàlla amam nga dafa sax, wéetam nga dafa sax, ku ko saxal doo sax safara. Ku dund ba génn àdduna loo bëri bëri yiw te saxaluloo laa ilaaha illallaah da nga sax sa mbugalam safara ma. Lu tax da ngaa weddi lu sax? Ku weddi lu sax dañ lay mbugal mbugal mu sax. Kon baatab laa ilaaha illallaah am na doole. Yonent bi nee na bokk na ci njot yi muy njot nit ci safara, nga jàng ko 70 000, nga def ko yéene ko sa bopp, wala nga jàng ko yéene ko sa mbokk, su boobaa Yàlla mën na koo musal ci safara. Yow nag def ko benn yoon bu jafee, nga def ko ay yooni yoon rek, moo xam 10 yoon, moo xam 10 semaine bi, moo xam nangam. 70 000, 70,000. Fexeel kay bët bu set nga def 10,000 rek. Boo ko defee bu semaine bi jeexee nga jeexal. Bu la neexee nga def bët bu set 5000. Soo ko defee ñaari semaine nga jeexal ba tey. Am na ci solo, sartuñ ne da nga koo war a def wenn yoon ci benn jotaay, déedéet. Yow fexe lim bi mat rek te mu ànd ak sell. Te lim boo cay def tamit boo ko xasee commencé feeg jeexagut bul ko dogg di wax. Soo ne 10,000 laay def par bis, soo bëgg ca 10,000 ya, feeg 10,000 ya jeexagut bul wuy téléphone, bul jàmm santé, bul wax. Kuy wax, kuy xas di wax bay wax ak Yàlla looy waxati? Yay waral njot tamit bokk na ca salaatu ala nabi yi. Salaatul faatihi, Seexu Tijaan moo wax ne benn yoonam njot la ci safara. Yow nag kon bu la Yàlla dimbalee bët bu set ngay jàng ay téeméer ci salaatul faatihi, yaa ngi jot sa bopp ci safara. Benn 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 salaatul faatihi rek njot la ci safara. Imaamu Bikri yu moom lañ ko wàccee woon. Imaamu Bikri yu sëtaat la ci Abubakar Siddiq. Moom de moo doon laaj julli yi ñuy jullee ci yonent bi de bëri na te yépp a baax. Bu ci ëpp doole nag laa bëgg a xam. Mu dugg xalwa 40 at yoo xam ne kat ñaanu dépense, ñaanu dara lu dul na ko Yàlla xamal julli yi ñuy julli ci yonent bu ci ëpp doole. Foofa rek la Yàlla wàccee génn kayit goo xam ne dañ koo bind mi maanaam mbindam xudratu, noo ko juutalee man koo jàng.
Ñi bind ci salaatul fatihi mu jàng ko, ñu ne ko nag mu ngoog li nga doon laaj a ngi nii nag, limité ko ci lim ba, xamal ko ca dara ci secret ya. Moom moo waxal boppam ne ku ko jàng wenn yoon xëy ñu nar laa yóbbu safara, moom dana nekk avocat défendre sa digganteeg sa borom. Loolu la wax. Kon nga xam ne kon dëgg-dëgg salaatu ala nabi am na doole, nañ ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Salaatu yi nag dañoo bëri, xëpp nañ million, xëpp nañ sax milliard, waaye boo ca def jubale ko ci yonantu bi rek, Yàlla nangu ko, xiiwu rëy nga ca. Nangoog Yàlla gi nag mooy boo ko defee wenn yoon, Yàlla lëmm julli ci yow 10 yoon. Yàlla am lëmm kay bu jullee ci yow 10 yoon, sa buntu yëpp ubbeeku. Te moo ne man salla alayka salaatan wahidatan sallallahu alayhi ashran. Mu ne ko yow yonentu, ku julli ci yow benn ma julli ci moom 10, ku julli ci yow 10 ma julli ci moom 100 yoon, ku julli ci yow 100 ma julli ci moom 1000, ku julli ci yow 1000 sama mbagg ak mbaggam danañ bu raj raj loo buntu aljana. Xaw ma maa koy njëkk a dugg, xaw ma moo may njëkk a dugg. Ma ne nañu njëkk a dugg, nañ dugg rek, na ñëpp dugg dem aljana. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Kon julleeg njot ci safara ngoog am na. Wax naa la ko, juróom-ñetti rakkaa lay doon, di ñeenti sëlmal. Rakkaa bu nekk 10 qul huwallaahu ak juróom lañ cay jàng. Boo ko defee guddi baax na, soo ko defee bëccëg baax na. Waaye tamit ñaan muy ak fi daaw njot sa bopp ci safara nga ca basmala, tu maanaam 10,000 yoon ak ñaar, muy 12 000 fois ci bismillahi rahmaani rahim, dana njot nit ci safara. 70 000 ci laa ilaaha illallaah dana njot nit ci safara. 70 000 ci bismillahi rahmaani rahim dana njot nit ci safara. 1000 ci salaatul fatihi wala salaatu bu waay man dana njot nit tamit ci safara. Yëpp nit ki war na koo fexee def. Nit ki newut ci, newuñ ci lu ko gën. Te Yàlla nee na sama toroxal ci jaam bi feeg héggagut ma dugal ko safara. Toroxtaane ga des na, waaye ku ma dugal safara toroxal naa la. Kon nag nañ ciy góorgóorlu, lépp luñ ne ku ko def mucc ci safara rek, nañ ca góorgóorlu ba jéem koo def. Ci baax ak Yàlla, Yàlla mën nañu caa dimbale. Yàlla ku baax la, ku bari yërmande la.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله